Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, ba li mu naal suñu Borom defal ko ci lu kawe njortam, barakat Cheikhil Xadim. Di ziyaare bu baax kilifa ak barab bi ñu nekk, di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko ñaanal ak wér ak fekke akuk tal, barakat Cheikhil Xadim. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Li àdduna baaxoo ak nun te mooy li suñ Borom wax rek: kullu nafsin saa'iqatul mawt, kullu man alayha fanin. Te mel ni sunnatullahi fil xalq mooy juddu faatu, juddu màgg faatu, juddu màggat faatu. Kon dee mooy dëgg. Saddaqallahu waada, suñ Boroom dëggal na ab randiwam. Loolu nag buñ ko waxee, xel yu bari dana dem ci keno bu rëy bi nga xamante ni benn la ci keno yoon wi, muy Sëriñ Moustapha Ibnu Sëriñ Saalix, di koo xamante ni deesatu ko présenté ci réew mi, ndax boroomub juddu la, fu baax la bokk, dund gu sell la dund, dund gu barkeel la dund. Mu doon koo xamante ni li may wax rek mooy jaamub Yàlla la bu nangu ak njaam, ab jullit la bu rafetal ak jullitam, taalibeb Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko, ku yéene ñëpp jàmm la. Kooku nag bu demee, umma islamiya bi ñëpp ñoo ko ñàkk. Mboolem këri diine yi rek yëg nañ ci seen bopp, ndax taxawaayam, ndax am njariñam akuk tegeem ci yoon. Kon la boroom Daarul Muxti doon wax rek, muy àdduna ci ay rëdd rek lay mujj, waaye da ngay fexe bu la kenn gën a rafet ay rëdd. Dunduk doomu aadama, lu mu yàgg-yàgg ak lu mu gàtt-gàtt ak lu mu néew néew, weesuwut fii la ganee àdduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob. Moom nag fa tabaarakallah, àdduna mën na koo seere ci aw doxinam, ndax bam tolloo ci xamlu, xamal nañ ko, tàggatal nañ ko ay cëram, muy tarbiya, xiirtal ko it ci mu jëfe ko. Boroom xam-xam yépp itam nangul nañ ko xam-xamam, te xam-xamam mi tamit jariñoo na ko, jariñe na ci itam bu baax a baax. Kooku nag bu suñ Borom dogalee mu delluwaat ci yërmande suñ Borom, dundinam wu sell woow yi nga xamante ni moom la doon dund, Mat naa joxoñ ngir nu bàyyi ko xel, fexe ba du réer, fexe ba jariñoo ko, ndax ab jàngalekat la, te ab jàngalekat nag ña muy jàngal li feek tariwuñ xolam seddut, te moo ab jàngalekat la. Te Cheikh Mouhamadul Moussa daana wax ni fa lu baax ne ku baax a ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa ne. Moom sàmm na turaasul xadimiya, ndonol Sëñ Tuubaa li sàmm na ko bu baax a baax, wan na ko ndaw ñi ci wanin wu leer boo xam ne da ko ànd di ko dund ak ñoom. Mu doon jëmm joo xamante ni nii qualité yi nekk ci moom, moom la sëriñ bi soxla ci nun. Jamono nag toll foo xamante ni nii yar yombatut, barab bu ñu yare itam yombatut, yàquteg jikko yi itam tasaaroo na. Ñu jàpp ni nag ni kenn ku ci nekk yaay wuutu sëriñ bi ci sa bopp, fas yéene foofii mu la féete woon ginnaaw jàngale ak yar ak tarbiya ak tàggat, nga wuutu ca sëriñ bi. Kon lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la Cheikh Mouhamadul Moustapha doon wax. Am ci njaboot gi ku ko doon wax ni ko dama laa yërëm ci yan bi ginnaaw Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa ni ko loo ma ciy dimbalee? Kooko mel ni daa gàkk, xamut lu mu ko wax. Sëñ Modou ni ko dénk naa la sa bopp, téyel ma sa bopp. Bu ko ñëpp defee rek yan bi dana woyof. Mu mel ni ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun war naa bàyyi xel bu baax a baax sëriñ bi, te mooy ay waxam, mbindam, jëfam. Kii nga xamante ni nii moo nu wan gannaaw di sëñ Moustapha Salih, wane na ci lu leer naññ loo xamante ni ni boo xippee da nga ko gis, boo dégloo da nga ko dégg. Mu doon jëmm joo xamante ni nii ku am xam-xam la te man koo joxe, joxe wu leer. Ku xam sëriñ bi itam te làmbatuwu ko, ndax Yàlla daa dogal mu teel a yittewoo sëriñ bi, fekk fi mag ñu dundoon ak sëriñ bi, mu jege leen lool. Tax day wax ni xam na ci lu kenn xamut ci sëriñ bi, ku ko ëpp xam-xam ci Sëriñ Tuubaa, gën koo dégg ci jamono jii mu doon dund, man xawma ko. Ku ko gën a dégg sëriñ bi itam, man xawma ko. Ku ko gën a jéem a roy sëriñ bi ci aw dundin itam, kamtalaayal kàttanam, bariwut. Mu mel ni bàyyi na xel bu baax a baax li ko Sëñ Tuubaa doonale ci boppam, te loolu nun njaboot gi ñëpp la war, ndax sëriñ bi daf daan wax ni képp koo xam ne dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man. Si su nit jógoon di ma seet si, du ma ko jaral agsi ndax saw melokaan, doo jéggi siraat mukk, te loo wowuñ ko maag yow. Moom nag loolu suñ borom musal na ko ci. Mu doon nit koo xamante ni ku teel a seppi loxoom ci àdduna la. Àdduna nga may wax ne ab xol a koy bàyyi, waaye yaram du ko wacc, am xel du ko wacc, ab xol a koy bàyyi. Ndax bu ko sa yaram wàccee, neneen ngay tudd. Bu ko sam xel wàccee itam, mooy daw nga sa responsabilité, ndax li nga fi fekk lépp da ngaa fekk ñu def ko fi, te war nga fee def dara, ndax suñu borom nëmmul mu ràpp, waaye da caa yëlëb ab xolam, muy xeetu am-am Xeeti daraja, te yooyu mooy xeeti bëgg àdduna. Yooyu yëpp teeloon na caa génn, ndax nit ku woyof la lool. Woyof gi nag kenn du ko ci dimbali, ndax nit ñi buñ la dimbalee ci sa ak woyof ak yabeel lay indi. Moo tax nit ku wegu la, waaye ku woyof la. Boo ko gisee danga ko xeemeem, soo jaxasoo ak moom dootoo ko bàyyi ndax jikkoom. Waaye nit ku ñagu la nag, te loolu sun borom moo ko defal, muy xëy ba bu ne ci moom ak tàngoor woo xamante ni moom la doon sàmme jëmmam ba nit caaxaan yi ñemewuñ ko. Waaye ñëpp a bëggoon a jaxasoo ak moom ndax ak dëggoom, ndax ak am njariñam ci wàll yëpp. Waaye loolu lépp itam dañuy gis ni rek ni ci bàyyi Yàlla ko doonee. Kenn mënta niru bokki jàmbur, koo gis ay bokkam lu niru, ca maam ya la ko doonee. Ndax xam gi mu xam Sëñ Tuubaa te fas ko yéene dund moo tax lu bare bari nanguwu ko woon. Waaye teeloon a jaxasoo nag ak Cheikh Abdoul Ahad. Dëgg la, waajur la ci moom, waaye taalibe gaa ko ci gënoon a ñor, di ko jéem a xam ci aw dundinam, ndax li mu doon ci yoon wi ak ki mu wuutu, ak ku xam Sëñ Abdou Lahad ak pas-pasam, xam ko ak bëgg Sëñ Tuubaa, xam ko ak sàmmi war mooy Sëñ Tuubaa ji, da nga mën a jàng ci moom lu bare bari. Ndax Sëñ Abdou Lahad dafa daan wax ni nit buñ demee ba ni yaa ko fi nekkal, lam doon bañ war nga koo bañ, lu mu dawut def war ngaa taxaw temm ci bàyyi loolu. Loolu taxoon na Sëñ Abdou Lahad gis nañ ni mu ñage woon boppam, bañ nañ ko ba boo nee ñàkk caaxaan ñëpp xam ni Sëñ Abdou Lahad ngay wax. Bu dëgg jibee dañuy xam ne moo fa jaar, te ci anam bu leer nañ ñi la koy waxe. Loolu itam daf jeexital. Doon koo xamante ni niti nguur dawoon nañ wut si ko, waaye taxul mu may leen benn bunt buñ mën a jaare ba agsi ci moom, ngir xam jaxasoo buur akub sëriñ lim mën a wàññi. Loolu taxoon na mu ñag boppam. Loolu itam buñ ci jëlee Sëñ Abdou Lahad exemple rek, dana neex a dugal ci bopp nit ñi. Sëñ Abdou Lahad musta lekk dërëm bu jóge ci nguur diirub li muy dund, koo xam te jege ko, xaw ma nag ku koy séen. Loolu moo dal Sëñ Moustapha Salih. Amul benn nitu nguur ko mën a wax ni jox naa ko sama alal mu jëfandikoo ko. Sëñ Abdou Lahad diirub lim fiy nekk, lu ko nguur mu sa jox am na kees gum koy ber. Ñëw yi tegaloo yi fi Abdou Diouf daan ñëw, lépp luñ koy nganalee ca kees googu la koy tibb. Te da daan bañ ba wax waa dëkk bi sax ne leen waxtu wu fi nekk na ma ñëpp may, ngir bañ rek ñu jaxasoo ak ñoom. Su ñuy dem lu des ca teraanga ja da leen koy yebal seeni oto, damay wax bu fi dara des, ñu leen jox lépp. Loolu sàmm moo ko def. Bi mu demee ba ci ak mujjam, dernière campagne Abdou Diouf, daf leen région Bawol bi fu fi Abdou Diouf di campagne maa ko amee lu añ. Ca des xaalis boobu la doon togg di leen jox ba mu jeex. Looloo taxoon mu teg ca kàddu yam ci tegoon ni ku ko saw carte mooy war nga Sëñ Tuubaa, muy bëgg a wàccoo ak ñoom rek. Loolu dafa feeñ ci jëmm ji ñuy waxtaane, nga xam ne mënees na caa teg baaraam ci soreel gu mu soreel boppam nitu nguur. Dernière campagne Abdou Diouf, Abdou Diouf diggé woon na xaalis bu bari ci ko mën a fexe ba mu ànd ak moom ab photo, ndax jàppoon na ni bu àndee ak moom photo dana gañe réew mi. Waaye kenn ñemewu ko wax sëñ Moustapha, amul kenn ku ñeme de mars proposition boobu. Te moom waxul kenn dara, fesalul ak mbañeel gu dox seen diggante, mi ngi mu daarante ak ñoom kamtalaayal kàttanam, waaye taxul woon nit ñi ñeme ko. Loolu nag xëy ba la boo xamante ni yoon wi soxla na ko sunu bëggee teg nit ñi ci yoon wi sëriñ bi bëgg, te moom tege woon na ca. Mu doon it koo xamante ni ab tab la, te ñëpp xam nañ ko ci moom. Maanaam lu mu yéem a joxe amut. Lépp loo xamante ni mos naa jaar ci loxoom mën na koo joxe, te du jar sax muy xam nu mu toll. Loolu ñi ko dund xam nañ ko. Ak bëgg mbokkam, muy bokk yi, mu jàppe leen ni mu jàppe boppam, jox leen sax wàccuwaay boo xamante ni nii joxu ko boppam. Mbokk daana ñëw, ñu indil ko ca jataay ba loo xamante ni daan jox leen ko ko, te du soxlawoo sax ñu di ko wax li ñu indi lu mu doon ak nu mu toll. Moo xam enveloppe la, moo xam oto bu def dara la, moo xam ndax jàpp rek ni Sëñ Tuubaa tax ñuy joxe te gënu leen cee yey. Te it Sëñ Tuubaa rek la leen jàppe woon. Mbokk moom amut lenn lu mu xool ci moom lu dul sëriñ bi dong lay xool ci moom, te sëriñ bi koo ko xool ci moom doo gis seen sikk, te foofu itam lañu waroon a nekk. Kon moom bokkul ci ñuy wax ni sama bopp ma la gënal, ndax sama bopp ma la gënal moom ak bañ naa la dong lay tekki, te loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Ndax sama bopp ma la gënal moo tax nga àttana jam nit ki paaka, moo tax nga àttan koo tuur ndox mu tàng, moo tax nga àttan koo fexeel, moo tax nga àttan a yàq alalam, moo tax nga àttan a yàq deram. Waaye boo ko defoon ni sa bopp, looloo du dox seen diggante. Loolu dund na ko. Gis ni bëgg alal moom suñu borom a ko raxas ci ab xolam. Mënoon naa am lu ne ndax jekk woon na ko, ndax xilaaf ak Sëñ Blaat amoon na ca wàccuwaay. Bi sëñ Saliou ñëwee itam doon waajuram it, gis nañ wàccuwaay bi mu am ci kër gi, waaye sëñ Tuubaa dong la ci doon xool. Xoolut ni kii sama waajura, déedéet. Daan wax sax ni sëñ Saliou sëñ Tuubaa rek laa ko bëgg, waaye du jur gi mu ko jur. Ak mboolem melokaan yi daje ci sëñ Saliou yépp, nga xam ne benn bu ci nekk jar na bëgg ko, waaye sëñ Tuubaa ji ba tax na lépp lu doon niru ak moomeel ci moom, ci bitti loxoom la ko teg. Bu dee ay pàkk du ko téye, bu dee alal du ko téye. Donc yi nga xamante ni ñoom la bokkal Cheikh Saliou sax, nga xam ne ci jëmmam la ñuy so, féete woon na leen foo xamante ni nii boo koy wax léegi dañ naa la c'est pas possible, te mën naa ne ndax dañ leen bul woon ak tëralinu diine ci miraas, jaay jàpp ni dong yooyu ñoo war a doon sëñ Saliou, ndax ñoo àndoon ak moom di liggéey ba li fi nekk nekk fi. Kon gannaawam ñoom lañ ko waroon a séddale, waaye muy tëralinu suñ borom woo xamante ni dara mënu koo soppi, waaye teewut lam ci amee lépp da ko delloowaat ci ñoom, ci taxawu leen. Te loolu la ab ànd di jariñ fii ci àdduna. Loo fi yéene nit danga ko koy jox, àllaaxira loo fa yéene nit danga ko koy wax, ndax mooy tax mu am yoonoo ngir mën caa jot. Yu gis ni ni mu bëggee taalibe Sëñ Tuubaa yi ak ni mu bëggee bokk yi mu bokkal sëriñ bi yéeme na, ba tax du toog ci benn jataay nga xeebe fa Sëñ Tuubaa mbaa nga waxe fa lu dul noona jëme ko ci yoon wi.
Wala nga tudd fa mbokk. Loolu danañ ci mën a joxañ rek benn seere, muy ëtt bii ñu toog di ko wax, njaboot gi fi féete woon te doon njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, musta am ci ñoom sago, rawatina nag kii fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha di Sëñ Ahmadul Muxtaar. Ñëpp xam nañ digganteem ak moom ci ak jaxasoo, xam nañu itam war ma jim ko sédd ci boppam ak wàccuwaay bi mu ko jox. Mos nañoo ànd ak moom ak sëñ Ahmadu ak délégation wëri lim moom nga xam ne da ko doon ne ci sëñ Saliou, tool yaak jumtukaay yëpp. Keroog li mu wax sëñ Ahmadu mooy alal boroom da koy xam, dama bëgg nga xam sama lépp ba boo ci bëggatee jariñu doo jaar ci man. Loolu bokk yi néew na ku koy doxale ak sa digg ak say bokk. Ak it lépp lu xew ci moom mu mel ni moo ko war a taxaw, soo gestoo danga ko seen, ma nga ca xalaat ya, ma nga ca doxalin wa. Loolu ñi miin kër gi xam ko, diggam ak sëriñ bi xam nañ ko, te noonu la meloon ak njaboot gi ñëpp. Sëñ Mbàkke Soxna Lo noonu la meloon ak moom, ba am na doomam jum ko joxoon. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Nga gis ni suuf nga xam ne moom la nit ñi gën a bëgg ci seen xol ndax valeur bi ak importance bi mu am, suufam sëpp da ko dagg joxe. Man xam naa ay bokk yu wér yoo xamante ni lañ am ci suuf moo leen ko may, xamit ay taalibe yoo xamante ni am nañ suuf te ci moom lañ ko jële. Loolu ak tab la. Nga gis ni itam ni ku yaataloon diggam ak turux yi suuf yi nekk ci biir réew mi ak association islamique yi, même étranger yi te doon ni jullit muy naaru Beyrouth yi. Waaye ku effacé wu woon la itam nag ci lépp loo xamante ni nii méngoowut ak njàngalem Sëñ Tuubaa. Te bokk yi am na loo xam ne buñ bëggee yar faaw ñu bàyyi ko xel, mooy réew mi daa bari ay caaxaankat ak i fokkat, te kilifa yi may nañ leen wàccuwaay yu bare bari ci seen bopp. Loolu nag méngoowut ak yar, ndax nangam mënoo ni baaxut ba pare ña koy def buñ ñëwee jege la ànd ak yow photo defu vidéo, bu ëllëgee ñu mën koo defub clip, te nga yor njaboot goo xamante ni nii loolee bokk yooyee nekk bëggoo ñu ne ca, te ñoom mënuñu am wàccuwaay boobu ci yow. Moo tax kenn nitu caaxaan, kenn nit koo xamante ni nii yëngu-yëngum ci wàllu adduna la jëm, ku mos a ñeme du teg sa tànk ci biir këram di ko seeti, moom amut. Wala ku dof dof lu ba def ko itam jëlee nga fa loo xamante ni nii bu ëllëgee doo fa dellu, te sa morom ya koy dégg itam duñ fa dellu. Waaw, doonoon ko bëgg lu baax nag lool, bàgg ci lool ci jàng alxuraan, xasaayit. Moom lay wax ni génération bi mu dund ku ko gën a ëpp lu mokkal ci xasida amut, ndax dundam gépp xasida la, dundam gépp alxuraan la. Te boo ko doon wari ci alxuraan demal ci xadd aflaxal mu'minuuna, melokaan ya ci sun borom di tudd yépp daje na ci jëmmam yépp. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy laaj Aysa ni ko nu mel, dañu xuluqul quraan, dañu yonent bi jikko mooy alxuraan. Waaye ci fan la nekk? Ndax ci xul yaa ayyuhal kaafiruuna la ne, ndax ci xul a'uuzu bi xadd afla, ci sóoratu mu'minuuna la ne, xadd aflaxal mu'minuuna. Te lëstu mu'minuuna boo ko doon bind danga ci bind turam. Ñu gis ni itam ni ci bëggam lu baax, kër gi ñu nekk rek saxaloon na fépp añ boo xamante ni bis bi set dana ko indi, te añ ba mbooloo ci def, te bëgg lu baax la, xam na ni waa kër gi mën nañ ko, waaye mu xam ni barabub sëñ Tuuba la, te sëñ Tuuba la fiy dàkk si, ndax waxtu wu ci jot dana ko indi. Te ba bii mu demee rek ñii mu bàyyee gannaaw ñu ngi continuer di ko indi, ndax sëñ Tuubaa mi taxoon mu di ko joxe moom du fi jóg.
Naa sànq ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk, ñu njaboot ki mu bàyyi. Mu mel ni kon mbokk yi, ab université ngi nii bu mag boo xamante ne ni li daje ci moom bari na, mu ne su ko tënk. Ndax boo demee biir këram gi rek bâtiment bu ne nga fa, waaye ñi ko xam ñëpp xam nañu néeg ba mu dëkke woon ba muy jógee Njaaréem ba léegi, néeg boobu mooy néegam, changé wu ko, te lu ne mën na ko am. Ndakaaru gi kër gu rëy la fa am, gu mel ni kër yëpp, waaye ba mu fa gëjeeg léegi ay at la yu baree bari, demut fenn, soxlawul fenn dara. Sëñ Tuubaa la def muy léppam, léppam Sëñ Tuubaa la. Ni mu gëmee Sëñ Tuubaa ak ni mu ko doyloo, néew na, néew na ci bokk yi, néew na itam ci taalibe yi, ndax takkut, naanut, sanguwut, bëggul ku rax sëriñ bi ci moom. Dëgg la yooyu ayut, waaye nag la sëñ Cheikh Mbacke daan wax rek, gëm Sëñ Tuubaa ñëpp ko def, waaye wóolu gi ci lañ rawante. Moom nag ku wóolu woon Sëñ Tuubaa la lool sax ba àgg ci lool. Wóolu gi mu ko wóolu woon moom yéeme na. Dëgg gi, dëggu gi ak set gi moom ci wàllu alal joo xamante ne ni daf ko moomut, dañ ko cay liggéeyloo moom, loolu moom amu ci ndend, amu ci ndend. Boole koog ma ne ki bokkam yépp, ndax ñaare li ëpp ci njabootam boo taxawee koo woo ci turu bokk yi dana lu wuyu ci biir njabootam, te loolu buumuk cofeel la goo xam ne mag ñi dañ ko daan takke ak bokk ngir bañ mu tasaaroo, ndax képp ko tudde doom mel na ni bëggoo aw turam far ci àdduna. Fii daayira Moustapha yi da cee bindu woon, daayira turandoo sëñ Moussa yi moo ko jiite woon, te lu ne la ci daan def ci muharram ak njëlbeenu rajab, seen daje yi lu ci ne la ci daan fere, yaatal leen ci boppam, may leen ci boppam ngir fierté bi mu am ci tudd gi mu tudd Mouhamadul Moustapha. Nga xam loolu daal wax ne amee naa ci sëñ Saliou ak pay, muy tudde gi mu ko tudde Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yàlla dogal itam mu bëgg ko bëggin woo xamante ni ni neexu caa rawanteel, te loolu taxoon na mu fonk njabootam. Kon day mën a wax ni nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la, ku mën a muñ, ndax àdduna ku mënta muñ àdduna dana la ŋànk. Waaw, ndax li fi nekk ci ay bang-bang dafa bari, li fi nekk ci ay bon-bon dafa bari. Ku mënta rendi sa bakkan doo ca set, te bari na ñu seeni bakkan gàkk te loolu dong ko yóbbee. Nit ku yaatu la itam, mooy kum xajolut, mooy ku bari caaxaan. Képp koo xamante ni xam nañ la ci ay caaxaan moom amoo wàccuwaay ci moom. Képp koo xamante ni xam nañ la ci dëgg, bu la gisee bu la gisul lépp àmbal na la ak cofeel ci biir xolam. Tab gi moom mëneesu ko limité. Lewetaay bi ci biir, xam naa boo nee lewetaay dana jaaxal nit ñi ndax melokaan wi, waaye melokaan wi da ko ñage woon boppam ngir bañ nit caaxaan yi dugg ko ak nit ñu dëgguwut ñi. Waaye nit ñi dëggu moom bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax. Ak ngor gi boo ko gisee ni mu dundee ci kër sëñ Saliou, ci xilaafa yi fi jaar tam doon ci dara, ak bii mu jëme ak mag amul ak wuute. Nit ku dégg ndigal nag mooy fa ko sun borom joxoñoon rek foofu la teg tànkam. Wa anna haasa siraati mustaqiman fattabi'uhu. Lii nag tënk bu gàtt la boo xamante ni tuuti la ci ak dundam, waaye daal war na noo roy ci moom, muy bëgg Sëñ Tuubaa, gëm ko, doyloo ko, yaakaar ko, te muy dëgg ci ñun, dox doxinu taalibe Sëñ Tuubaa, muy lépp loo xamante ne ni xamoon nañu Sëñ Tuubaa bëggu ko te Yàlla ak yonent bi dong nga taxoon mu bàyyi ko, loolu luñ ca man Ak kum ci man di doon foo mën a ne nga jéem caa sàmm sa bopp. Loolu bokkoon na ci ak dundam, nga xam ne dund gu barkeel la. Fa tabaarakallah, yal na nu ko suñ borom fayal, yal na nu suñ borom gàttandu ak yërmandeem, gàttandu ko ak ngërëmam, te njaboot gi mu fi bàyyi suñ borom teg ci loxoom. Waaye daal modèle a ngi nii boo xamante ni yoonu murit wépp war nañ ko bàyyi xel ci ni mu dundee, ndax dundin la woo xamante ni ñëpp xam nañ foo ko tuddee xel yëpp dem ci moom. Ku am xam-xam te man koo joxe, borom làmmiñ wu fecc ku te leer, ku xam li muy wax lool, bàyyi ko xel. Loolu moo doon aw dundinam. Yàlla na nu ko suñu borom fayal, barakat Cheikhul Khadim.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.